أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mbokk yi, noo ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu yeggale fi ñu yemoon ci saar wii di suuratul An'am, fi borom bi tabaraka wa taala di waxee ni innama yastajibu alladina yasmaun. Yàlla subhanahu wa taala ginnaaw bi mu leeralee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote gim doon woote, gaañ a dummóoyu ko, loola metti woon lool ci moom. Yàlla di ko dëfal ne ko nag yow li la war rek mooy woote, waaye buñ la wanee gannaaw bu boobaa yow xamal ne sa jaan wàcc na. Waaye boo nekkee di métit lu ñàkk a wuy si giñ la ñàkk a wuy si, pexe yoo mën a defit du tax ñu wuy si la bu fekkee ne Yàlla nammul ci ñoom ak njub. Borom bi tabaraka wa taala di ko leeral ne ko ñi nga xamante ne ñoo lay wuy si mooy ñi nga xam ne Yàlla def na ci ñoom déggug xol ak déggug nangoo wuyu. Yàlla ne ko innama yastajibu alladina, innama yastajibu ñi lay wuyu du ñenn ñu dul képp alladina yasmaun, gaa ñi nga xamante ne am nañ déggug xol waaye am nañ déggug nangoo wuyu. Bu fekkente ne dégg ak nopp moom kooku jullit ak yéefar ñoo ci bokk yem, ñëpp koy def, ñëppay dégg li ngay wax. Waaye nag ñi nga xamante ne ñooy dégg déggug xol nangoo wuy si, ñooñu rek ñooy ñi nga xamante ne ñooy nangu sab woote ànd ak yow ci ngëm Yàlla ak lislaam. Ñu ne ko Yàlla ña ca des nag, mu ne wal mawta, mooy ñi nga xamante ne ñoom dañoo faatu, moom mooy seeni xol dee na. Kooku mën na des na ko firi ñaari firi, mën naa am deewu xol lay wax. Wal mawta, ñi nga xam ne seen xol dee na ba ak njub du ca dugg. Yab'athuhum allahu thumma ilayhi yurja'un. Nañ xam ne bu ñu wuyuwul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bis dana ñëw Yàlla dekkal leen, fay leen seen jëf ju ñaaw jooju, mooy ñàkk gi ñàkkoon a wuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala beneen, wala ci geneen wàll, wax ji jeex na, Yàlla day saxal li nga xamante ne ñiy dee danañ dekki bu ëllëgee. Mu ne wal mawta, ñi nga xam ne dee nañ tuxoo ci àdduna dem ci këru dëgg ga, bis dana ñëw yab'athuhum allahu, Yàlla dekkal leen, thumma ilayhi yurja'un. Gannaaw bu leen Yàlla dekkalee nag da leen di indi fi moom, ñu dellu si ci moom, ñu dellu si ci moom. Lii nag bokk na ci laaya yi raglu lool, ndax borom bi tabaraka wa taala nun moo nu bind indi ñu fii, nekkunu fi woon. Sunu maam Aadama sax nekkul woon fii ci àdduna. Bi mu ñu indee fii duñ fi sax, bis day ñëw ñu faatu. Waaye bu ñu faatoo du rek jeex na de, bis day ñëw mu dekkal ñu nag, daal di ñuy indiwaat nag fa kanamam ngir àtte ñu. Loolu nag bu ko jaam bi xamee lu mu koy jural mooy mu bàyyi xel boroomam ci def ay ndigalam, bàyyi ay tereem, ndax looloo koy musal bu ëllëgee. Ndax Yàlla ci boppam mi ñu nar a dajale foofa di ñu àtte moo ñu xamal ne li ma leen di àtte mooy jëf yi ngeen doon jëf. Ñi doon fay, ñi doon def lu baax ma dugal leen aljanna, Yàlla ci Yàlla boole. Ñi doon def safaan ma yóbbu leen ca safaan, Yàlla ci Yàlla musal. Kon moo tax mu ne ñi nga xam ne faatu nañu génn àdduna, bu ñu yaakaar ne rek jeex na de, yab'athuhumullah, bis dana ñëw Yàlla dekkal leen, thumma ilayhi yurja'un. Gannaaw ba mu leen dekkalee mu pang leen, dajale leen ñoom ñépp, mu indi leen fa kanamam ngir régler leen, àtte leen par kenn kenn nag. Kenn du mucc ci loolu, par kenn kenn. Wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati fardan la Yàlla wax. Kenn ku ne dana ñëw ci kanamu boroomam moom kenn, Yàlla di àddu muy teew. Loolu lu jar a waajal la ci jëf ju baax. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ci saar yi nga xamante ne dafa wàcc Makka daf ci insister ci ñett, mooy wéetal Yàlla, nangu ne yonent Yàlla Muhammad ndawal Yàlla la, waaye gëm bisu penc. Ndax lii waa Makka dañ koo weddi woon, ñoom yéefar yi dañoo weddi woon ñett yooyu yépp, nangu ci woon benn. Moo tax saari Makka yi boo ko xoolee ñetti cosaan yooyu da caa bari lool, bii ca la bokk. Wa qaalu, gaa ñi nga xamante ne ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon woo, mooy yéefar yi nga xam ne dañoo féttéerlu, wane nañ seenu féttéerlu ni lan lañ wax? Lawla nuzila alayhi ayatun min rabbi. Waaw, moom yonent moom xanaa du indi kéemtaan goo xamante ne mooy wane ne dëgg la. Lii moom lañ tuddee ayatul iqtiraax, mooy kéemtaan goo xam ne Yàlla wàcceewu ko, waaye jullit wala boog nit ki mooy sàkku ci yonent bi Ngir Yàlla wàccee kéemtaan googu ngir mu mën koo gëm. Loolu nag danger bi ci nekk mooy bu ko Yàlla di wàccee te gëmoo mu lay alal. Loolu mooy sunna si Yàlla ci ñi nga xam ne dañuy laaj yonent yi ne leen indi leen kéemtaan guy tax ñu gëm. Ayatul iqtira loolu wéyoon na ci yonent Yàlla Isa ba ko nitam ñenee dañoo bëgg nga wàcceel ñu taabal ju def ay lekk ak i naan jóge kaw asamaan ne cëpp, ñu xam ne lii asamaan la jóge, ñu lekk ci ñun ñëpp ba suñuy biir fees. Waaw, moo tax ba ko yonent Yàlla Isa ñaanee Yàlla, lu ko Yàlla tontu dañu ko inni munazziluha alaykum, dana leen ko wàcceel de, waaye nag fa man yakfur baadu minkum, ku weddi gannaaw bu ma ko wàccee danaa ko mbugal mbugal moo xam ne musuma koo mbugal mbindeef. Loolu mooy sunna si Yàlla ci kaw suuf. Ñiitim loolu lañ sàkku ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ne lawlaa nuzila alayhi, moom xanaa duñ wàccee ci moom aayatun kéemtaan min rabbihi, ku tukkee fa boroomam guy wane ne moom li muy wax dëgg la. Ana gën kéemtaan moo gën a rëy alquranul karim ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàng ci ñoom? Bu doon kéemtaan rek lañ bëgg ngir gëm, kon bu boobaa alquran doy na sëkk. Yonent boo xam ne munta bind turam, buñ bindoon turam du ko xam. Keroog sulhul Hudaybiya, Sayyidina Ali ibn Abi Talib bi mu bindee Muhammadun Rasulullah, yéefar bi toog daal ne ko ah déedéet, buñ gëmoon ne yow la Yàlla yónni kay kon duñu yegg fii, bindal Muhammad ibn Abdullah. Fekk Sayyidina Ali mooy bind, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko faral Rasulullah ji, far ko. Sayyidina Ali loolu rëy ci moom, ne mu ne ko du ma ko far, ndaxte gaa ñi niñ fetteerloo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wan ma fu Rasulullah ji fan la, ba Sayyidina Ali wan ko ko mu faral ko boppam. Nga xam ne moom Muhammadun Rasulullah sax mënu ko liir. Yàlla wàccee ci moom alquran joo xam ne jinne ak nit ñépp lott nañ ci indi wenn saar bal benn aaya ci alquranul karim. Kon kooku loolu doyoon na sëkk kéemtaan. Ñoom ñu continuer ànd ak alquran jooju mi ngi fi, ñuy laaj kéemtaan gooy xam ne day jóge ci Yàlla bañ mën a gëm yonent bi. Qul, Yàlla ne yonent bi waxal leen ne leen inna Allaha, naka Yàlla, qaadirun aji man la ala an yunazzila ayatan, mu wuyu leen ci li ngeen laaj, daal di wàccee laaya joo xam ne kéemtaan goo xam ne mooy tax ngeen gëm ci ni ngeen ko waxee. Te bu ko wàccee woon sax mën nañoo bañ a gëm, waaye walakinna aktharahum la ya'lamuun, ñi ëpp ci ñoom xamuñu ne bu Yàlla wàccee kéemtaan googu buñ gëmul da leen di alal, buñ gëmul da leen di alal. Walakinna aktharahum la ya'lamuun, ñu bari ci ñoom it xamuñu ne Yàlla wàccee na kéemtaan buy tax ñu gëm te gëmuñu, te mooy alquran. Moo tax borom bi tabaraka wa taala teg ca ni wa ma min dabbatin fi l ardi, amul jenn daaba joo xamante ne mi ngi daawu ci kaw suuf, wala tairin, wala muy naaw ci yatiiru bi janaaxayhi, muy naaw ak ay laafam ci jaww ji, illa umamun amthaalukum, lu dul ne bàyyuma yooyu di dox ci kaw suuf wala njanaaw yi naaw ci kaw jaww ji, illa umamun amthaalukum, nekkuñu lu dul aw xeet wu mel ne yéen, ay mbindeefi Yàlla lañ yuy dund, Yàlla di leen wërsëgal comme yéen nit ñi di leen Yàlla di dundale di leen wërsëgal. Yàlla ni maa farratna fil kitaabi, maa farratna, Yàlla nee na gàtteñ lu wuñ, bàyyi wuñ, fil kitaabi, ca téere ba nga xamante ne mooy lawxul mahfuz, min shay'in, ci dara, lépp la ca Yàlla bind, li nar a xew lépp ak na muy xewee fa muy xewee lépp Yàlla bind na ko ca lawxul mahfuz, te na ko Yàlla binde noonee lay amee. Ndax Yàlla lii dafa bokk ci li nga xamante ne mooy ab dogalam, mooy dogal na lépp, li nar a xew lépp Yàlla dogal na ko ba noppi, xam na li nar a xew, waaye bind na ko ca lawxul mahfuz, te buy xew ci coobareem lay xewe. Te it borom bi tabaraka wa taala mooy ki nga xamante ne ci kattanam ak ci mbaaxam la loolee di xewe. Kon Yàlla bind na lépp. Moo tax mu ne maa farratna fil kitaabi min shay, amul lu nar a xew ci àdduna lu dul ne bind naa ko ca lawxul mahfuz bu yàgg. Summa ila rabbihim, ginnaaw bi nga xamante ne bind naa loolee ca lawxul mahfuz, ñoom ñépp summa ila rabbihim, gannaaw loolu danañ dellu ci seen borom. Yuxsharuna, dees na leen pang, ila rabbihim, ci seen borom. Gis nga namu jeexale laaye jële ko jiitu, noonu la jeexale laaye ji. Borom bi tabaraka wa taala saa yuy xabaar wala saa yuy digle wala muy tere, day indi bisu penc teg ca wet ga. Ndax bisu penc bu ko nit ki gëmee, lu Yàlla digle dana xër ci di ko def. Nit ki bu gëmee bisu penc dëgg-dëgg, lu Yàlla tere dana xër ci wan ko gannaaw.
Waaye nit ki bu gëmee bisu penc, lu Yàllaa ko yonentam wax danañ ko gëm, dana ko gëm, moo xam lu weesu la, moo xam lu ñëwagul. Thumma ila rabbihim yuxcharuun. Ma farratna fi lkitaabi min shay. Am na ci firikati alquran yi ñoo xam ne neneen ki téere bi alquran lañ ci jublu, ne alquran Yàlla bàyyiwu ci dara, lépp la ci leeral, comme ni mu ko waxee ci beneen laaye ca suratu naxli: wa nazzalna alayka alkitaba tibyaanan li kulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Damaa wàccee ci yow téere boo xamante ne li tax ma wàccee ko mooy leeral lépp, tibyaanan li kulli shay, leeral lépp. Kon alquran bàyyiwul dara. Am na benn boroom xam-xam ci lislaam bu tukki woon dem fële ca réewu Tugal, réewu Tugal. Mu dem ci restaurant hôtel ba di lekk. Am ci ñi weddi Yàlla ku ñëw tiim ko, xam ne kii boroom xam-xam la, ci jullit ñi la bokk. Mu ne xaaral ma tiiñal ko ci diineem, xaaral ma tiiñal ko ci diineem, muy diine lislaam. Yéefar ba ñëw tiim sëriñ bi, sëriñ baa ngi teg li nga xamante ne mooy lekk yi ak naan yi ci taabal ji muy jëfandikoo moom ak ñi mu àndal. Yéefar ba ñëw tiim ko daan ne ko waaw, yéen dey da ngeen a wax ne seen téere bi bàyyiwul dara, muy alquran, da ngeen a wax ne indi na lépp. Lekk yi nga xam ne moom ngeen tiim ak naan yi, ana fan la téere bi waxe nan lañ koy defare, nan lañ koy defare? Boroom xam-xam dafa bokk ci li ñu baaxoo mooy dañuy am lu ñu tuddee suratul badiha, mooy ab laaj lu mu la bett bett tontu laa nga fi di tege. Boroom xam-xam bi daan ne ana ki nga xam ne mooy directeur u restaurant bi, ñu wool ko ko mu ñëw. Mu ne ko waaw, lekk yi ak naan yi damaa bëgg a xam benn bu nekk nan lañ koy defare. Mu ne ko bii dañuy boole nangam ak nangam mu sotti, bee dañuy boole nangam ak nangam mu sotti, bee dañuy boole nangam ak nangam def ko nangam ak nangam, leeral ko lépp. Boroom xam-xam bi wëlbatiku ci yéefar ba ko doon laaj loolu, daan ne ko waaw kay, borom bi tabaraka wa taala moo ñu digal ci alquran ni fasalu ahla dikri in kuntum la taalamuun, laaj leen ñi xam bu fekkee ne xamu leen. Man xaw ma nu ñuy toggee, waaye kee jiite waañ wi moom xam na ko, laaj naa ko wax na ma ko, kon lii Yàlla wax na ko ci alquran. Daal di koy wedam loo, mu daal di noppi. Kon alquranul karim bàyyiwul dara, ka ko xam xam na ko, ka ko réere réere na ko. Moo tax kenn ci jigéeni saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bi fi yonente bi jógee, Abdullah ibn Mas'ud daf doon nettali ab xadiis ci ñi nga xamante jigéen ñi nga xam ne dañuy yokk seen kawar, jigéen ñi nga xam ne dañuy yokk ci seen kawar. Mu daan ne man ñi nga xamante ne Yàlla da leen a rëbb danaa leen rëbb. Mu boole ci ñi Yàlla rëbb ñi nga xam jigéen ñi nga xam ne dañuy yokk ci seen kawar. Benn jigéen jóg daan ne ko man de jàng naa alquran, tàmbalee ko ca fatiha ba minal jinnati wan naas, waaye gisuma ci fu fi Yàlla di rëbbe koo xamante ne da jigéen joo xam ne dafay yokk kawaram. Abdullah Mas'ud daan ne ko bu dee jàng nga alquran rek kon jàng nga laaya ba, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne laana allahu alwasilata walmustawsila, Yàlla rëbb na jigéen juy yokk kawar ak ki ko koy yokkuloo, ñoom ñaar ñëpp Yàlla rëbb na leen. Te Yàlla moo wax ci alquran ne wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Yàlla nee na lu leen yonent andil jël leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Te loolu yonent ñu ko andil te mi ngi ci alquran. Alquran moo wax ne lu leen yonent andil jël leen. Kon alquran kon moo ñu tegtal lee yonent bi andi mooy jigéen joo xam ne day yokk kawaram, Yàlla rëbb na ko. Kon loolu mi ngi ci alquran, ndax yonent bi ko andi te yonent bi nee na lu alquran nee na lu yonent bi andi jël leen. Kon alquran Yàlla bàyyiwu ci dara. Kon même saxaaba yi dañ doon tegtaloo ci noonu ci li sax ci sunna, alquran a ko tegtale ci laaye ji nga xamante ne moom la Yàlla wax foofu. Moo tax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, Yàlla ne woon yonent bi seen royuwaay la bu rafet. Alxaafid Ibnu Kathir ba muy firi laaye jooja lan la ca wax? Dani hadihi al ayatu aslun fi taassi bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi aqwalihi wa afaalihi wa axwaalihi. Mu ne laaye ji de cosaan la ci roy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ay waxam, ay jëfam ak mboolem ay melokaanam alayhi salaatu wassalaam. Kon maa farratna fi lkitaabi min shay, bàyyi wuñ ci alquran dara. Am na ci firikati alquran yi ñoo xam ne nee nañu liñ ci jublu mooy alquranul karim.
Walladina kaddabu bi ayatina, Yàlla di ñu leeral melokaani ñi nga xam ne nag dañoo weddi Yàlla. Mu ne ñi nga xam ne dañoo weddi sama laaya yi, sama laaya yi nga xam ne ay kaawteef la yoo xam ne mën nañ cee sukkandiku pour xam ne Yàllaa ko bind, ngir ñu jaare ci xam ni Yàlla amee kattan ne moom dong moo man loolu, moom dong moo yeyoo jaamu ko, ñu tuub. Wala ñi nga xam ne dañoo weddi sama laaya yi ñuy jàng, parce que bi ayatina mën naa am laaya yi ñuy gis la, mooy asamaan si ni ko Yàlla binde, suuf si, biddiw yi, jaww ji, ni mu bindee guddi, bind bëccëg, loolu nga ciy teg sa bët, nga xam ne lii Yàlla subhanahu wa taala moo ko def, nga sukkandiku ca daal di gëm Yàlla, xam ne nii mu man moom dong moo yeyoo ñu jaamu ko, kenn mënu ko. Wala bi ayatina mooy laaya yi ñuy jàng, mooy alquran ji. Yàlla nee na ñi ko weddi summun, Yàlla nee na ñooñu dañoo tëx, dañoo tëx ba laaye joo leen mën a jàngal duñ ko dégg, duñ ko dégg déggu xol ak déggu nangu, donte seeni nopp dana ko dégg, comme ni mu waxoon ca tàmbali ba, innama yastajibu alladina yasmaun. Wa bukkumun, te ñoom it dañoo lu, dañoo lu ba lu ñuy wax njaaxum lay doon ak safaan, waaye duñ wax wax ju jub. Fi zulumaati, te ñoom ñi ngi nekk ci ay lëndëm, lëndëmu bokkaale, lëndëmu bidaa, lëndëmu mooy Yàlla, lëndëmu weddi Yàlla. Ñoom ci lëndëm yi lañ nekk. Léegi nag ñooñu seen mbir fa Yàlla la nekk. Man yasha illaahu, bu kum neex Yàlla yudlilhu, mu réeral ko, ndax yeyoo ga mu yeyoo réer ci maandu teem moom Yàlla. Ndax Yàlla kum réeral rek ci maandu teem la la réeral, da nga koo yeyoo. Wa man yasha, kum neex Yàlla, yaj'alhu, mu teg ko ala siratin mustaqim, ci yoon wu njub, bi fadlihi, ci ngëneelam. Yàlla ku mu jubal rek ci ngëneelam la la jubale, ak xam ne yow yeyoo nga ak njub, yaa ngi góorgóorlu di jub. Moo tax Yàlla du réeral kenn ngir ne kii da koo tooñ, déedéet, ci maandu teem la lay réerale. Mooy koo xamante ne dafa yeyoo réer mu réeral ko, koo xam ne dafa yeyoo ak njub mu jubal ko, moom Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla lu mu wax ci naafiq yi, wa minhum man aahada Allah, nee na am na ci naafiq yi ñoo xam ne day fasante kóllëre ak Yàlla. La in aataana min fadlihi lanasaddaqanna wala nakunan min alsalihin. Ñun de bu ñu dañ naafiq yi day am ci ñoo xam ne dañ naan Yàlla de boo ñu joxoon alal danañ ci joxe, danañ ci sarxe, danañ ci def lu baax, loolu la ñuy wax. Waaye Yàlla nee na fa lamma aataahum min fadlihi baxilu bi, Yàlla nee na ba ma leen joxee alal dañoo nay, daal di koy téye, daal di koy ndar ndar géejjoo, lànk bañ caa joxe lañ fas kóllëre dañ fasante woon ak Yàlla ñu wor. Yàlla nan la leen Yàlla faye? Yàlla nee na fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawna. Yàlla nee na ma defal leen ca seen xol ya, ma def ca ak naafiq buy continuer ba ba ñuy dajeek Yàlla ëllëg yawmal qiyaama. Maanaam duñ nekk mukk ay jullit yu wér. Ñu ne Yàlla waaw, lu tax ñooñu nga def leen ay naafiq? Mu ne bima axlafu llaha ma waaduhu wa bima kaanu yakdibuun. Mu ne ndax la ñu diggante woon ak Yàlla ba pare wor, waaye lañ waxoon ba pare daal di def leneen. Moo tax jaam bi ni ko Yàlla di réerale ci ay jëfam lay dellu. Yàlla day gis ne kii yeyoowul ñu jubal ko, ak réer la yeyoo, mu réeral ko ci ak maandu teem moom Yàlla subhanahu wa taala. Borom bi tabaraka wa taala teg ca ne qul araaytakum, qul waxal gaa yi ne leen araaytakum, wax leen ma waay, xabaar leen ma, in ataakum adabullah, bu fekkente ne mbugalum Yàlla dikkal na leen ci àdduna, aw atatkum saatu, wala ngeen jékki-jékki rek àdduna daal di tukki, saa daal di taxaw. Bu mu demee ba egg ci métti woowu, métti métti boobu, mbir mi am xat-xat, ñépp kenn talatul dara, bu boobaa a gayra Allahi tad'uun, ndax da ngeen ñaan keneen ku dul Yàlla, comme ni ngeen koy defale seen xërëm yi tey bi ngeen amee jàmm. In kuntum saadiqin, bu fekkente ne wax ngeen dëgg, wax leen ma bu musiba taxawee, xat-xat am, ngeen yaakaar ne dee ñëw na, bu boobaa ndax da ngeen am kenn ku ngeen di xalaatati ku dul Yàlla? Ndax ñoom yéefar yi liñ daan dëng-dëng, buñ daan dem ba nekk ci xat-xat, ñu yéeg ci gaal gi, duus yi di leen dóor gudd, ñu yaakaar ne danañ lab, bu boobaa dañuy fàtte xërëm ya. Yàlla dong dong la ñuy ñaan, naan ko Yàlla musal ñu rek bañ dem ca tefes ga, boo ñu musalee bañ dem danañ la wéetal, danañ bàyyi xërëm yi ñu doon jaamu. Waaye nag bu leen Yàlla musalee bañ yegg ca tefes ga, daan ne ah, suñ xërëm yi ñooy ay ponkal, suñ xërëm yi ñooy ay ponkal. Borom bi tabaraka wa taala nettali loolu ci alquran ay yoon ngir di leen ŋàññi. Bu neexee ñu bokkaale Yàlla, bu mettee ñu wéetal Yàlla. Waaye nag Malheureusement am na ci jullit ñi ñuy askanoo ci lislaam ñoo xam ne bu neexee ak bu naqaree ñëpp dañuy bokkaale Yàlla. Buñ duggoon ci ab oto mu ne jay, duñ tudd Yàlla, waaye dañuy tudd seen moroomu mbindeef moo xamante ne munu leen a xettali, munu leen a dimbali, yëgul sax nag lay xew. Te Yàlla subhanahu wa taala moom ci loxoom lépp ci loxoom la nekk. Kon nga gis ne kon ñeneen nga xam ne gëmuñu woon Yàlla, Yàlla di leen ŋàññi, ñoom bu daan metti sax danañ wéetal Yàlla. Waaye tey am na ci jullit ñi ñoo xam ne bu mettee ak bu neexee yépp duñu woo Yàlla. Loolu jaaxum la gu rëy goo xamante ne ku ko Yàlla nattoo Yàlla na ci Yàlla génnee balaa dee ñëw. Kon mbokki jullit yi, borom bi tabaraka wa taala mi ngi ñuy xamal ne kon ñoom yéefar yi bu metti metti daan am, ñoom Yàlla rek la ñuy jaamu. A gayra Allahi tad'una in kuntum sadiqin. Ñu ne ko Yàlla, ah ñoom bu loolu xewee nu ñuy def? Mu ne bal li fi ne kay mooy iyaahu tad'una, moom dong ngeen di ñaan bu xat-xat taxawee. Bu saa taxawoon tey wala mbugalum Yàlla taxaw muy waaj a dal ci seen kaw, bu boobaa Yàlla rek ngeen di ñaan, da ngeen di bàyyi xërëm yi fàtte ko. Bu ko defee bu ngeen ñaanee Yàlla, fa yakshifu ma tad'una ilayhi in shaa, bu ko defee la ngeen ko ñaan bu ko neexee mu daal di koy wuññi, daal di leen di jox seen ñaan, daal di leen di musal. Wa tansawna, bu ko defee yéen ngeen fàtte ma tushrikuuna, la ngeen doon bokkaale Yàlla ba ngeen amee jàmm. Yéefar yi bu ñu daan am jàmm dañuy bokkaale, waaye bu xatee Yàlla rek lañuy woo. Bu ko defee bu Yàlla nangoo seen ñaan ba ñu dem amaat jàmm, commencé waat bokkaale. Waaye jamono bi xat-xat bi ñëwee moom, wa tansawna ma tushrikuun, da ngeen di fàtte li ngeen doon bokkaale ak Yàlla. Jullit bi nag li ko war mooy mu wéetal Yàlla, moo xam dafa ne ci xat-xat, moo xam dafa ne ci jàmm. Borom bi tabaraka wa taala teg ci ne wa laqad arsalna ila umamin min qablik, nee na nun Yàlla yónni nañ ci yow ci ay xeet, yónni nañ lu jiitu yow. Wa laqad arsalna, yónni nañ ñun Yàlla, ila umamin, ci ay xeet, min qablika, lu la jiitu yow ci Yàlla yónni ko. Yonent bi lay waxal. Ba ma yónnee ay yonent ci ñoom, nattu naa leen de, fa axadnaahum, nattu naa leen gannaaw ba ñu jàddee yoon, ñoom ñooñee Yàlla yónni woon ci ñoom yonent ya, ma nattu leen. Fa axadnaahum, Yàlla nee na ma teg ci seen kaw bil ba'saa'i, ci ay loraange, bil ba'saa'i, ci ay métit, wa darraa'i, ak loraange. La tax ma teg ñoo ci seen kaw loraange yooyu ak métit yooyu, laallahum yatadarraun, xëy na bu loolu tegee ci seen kaw ñoom danañ dellu ci seen borom tuub ngir bàyyi njaaxum yooyu nga xam ne moom la ñu nekkee woon. Yàlla nee na ba ma wàccee ci ñoom nattu yooyu, ay waay, fa lawla id jaahum ba'suna tadarra'u, aka neexoon ñoom ba nga xamante ne métit yooyu teg naa ko ci seen kaw di leen nattu, tadarra'u, ñu dellu ci Yàlla, dellu gannaaw ca njaaxum yañ doon def. Aka neexoon ñu def loolu, waaye defuñu ko. Walakin la fi nekk kay, la ñu def kay mooy qasat qulubuhum, seen xol ya daa wow koŋ, ñu lànk. Même nattu ya Yàlla teg seen kaw taxul ñu dellu ci Yàlla ngir tuub, bàyyi njaaxum ya ñu nekke woon. Wa zayyana lahum sheytaanu, seytaane daal di leen di taaralal maa kaanu yaamaluun, la nga xamante ne moom lañ doon jëf ci ay bàkkaar ak ñaawteef. Kon Yàlla bu tegee nit ñi nattu, bokk na ci jubluwaay bi tax mu teg nit ki nattu mooy mu dellu ci boroomam subhanahu wa taala. Te loolu ci yërmande Yàlla la bokk, mooy mu teg la nattu bu lay tax a wàññiku balay nattu bu mag ba di ñëw, nga xam ne day fekk jëf wees. Borom bi tabaraka wa taala nee na ñooñee ba ma leen tegee nattu yooyu, jox leen alal ju bari, Yàlla nee na jox leen nattu yu bari ak i métit yu bari ngir ñu dellu gannaaw, waaye defuñu ko. Yàlla nee na fa lamma nasu, ba nga xamante ne bàyyi nañ, fàtte nañ, maa dukkiru bihi, la leen seeni yonent fàttali ci lu baax ngir ñu sax ca, la leen seeni yonent fàttali ci lu bon ngir ñu wan ko gannaaw, ba nga xamante ne fàtte nañ ko, bàyyi ko gannaaw, dummóoyu seen yonent ya, ba loola amee nu ma def ak ñoom, fatahna alayhim abwaaba kulli shay, dama leen a wubbil buntu yépp, buntu yépp, maanaam àdduna laa leen wubbil buntu yépp, lépp ne gàññi ci seen kanam. Lii nag du xéewal de, Yàlla wubbil la buntu yépp du xéewal de. Moom la Yàlla defaloon yéefar yooyee, ubbil leen buntu yépp. Ab jullit moom li gën ci moom mooy Yàlla wubbil ko bunti barke. Gis nga fii bi muy wax ci yéefar yi, nee na dama leen a wubbil buntu yépp. Buntu yépp bu la ko Yàlla wubbilee rek mën naa doon musiba ci yow. Moo tax bi muy wax ak yéefar yi mu ne buntu yépp laa leen wubbil. Waaye bi muy wax ak jullit ñi lan la waxoon? Walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsama.
Nee na ñi nga xamante ne ñooy dëkk yi, dëkk bu mën a doon, Bajaar muy feneen, bu ñoom ñëpp mànkoo woon ngëm Yàlla, ragal Yàlla, ngëm Yàlla ak ragal Yàlla fu ñu ko boolee rek, ngëm Yàlla mooy def ndigal yi, ragal Yàlla mooy bàyyi tere yi. Nee na dëkk bu maase woon ci def ndigali Yàlla yi, bàyyi tere yi, Yàlla nee na danaa leen wubbil bunti barke yu tukkee asamaan. Yàlla danaa leen defalal barke, muy taw ndox moo xam ne bu tawee day barkeel lépp, lépp ne gàññi ba kenn dootu soxlaati dara. Yàlla nee na walakin kaddabu, waaye li fi nekk mooy dëkk yu baree bari saxuñu ci ndigal yi Yàlla, bàyyi tere ya. Fa axadnaahum bi ma kaanu yaksibuun. Léegi nag Yàlla ne ma jëflanteeg ñoom kemuk la nga xamante ne noonu la seen jëf toll. Kon jullit ñi bu ñu essayé woon lii, Yàlla subhanahu wa taala li mu diggee dana ko def, ndax moom du fausser rendez-vous. Kon Yàlla nee na dama leen di wubbil bunti barke bu dee jullit ñi la, bi muy wax ak jullit ñi. Waaye ñii nag moom Yàlla nee na dama leen di wubbil bunti yépp. Moo tax Yàlla ne woon yonente bi sallallahu alayhi wasallam laa yaxurrannaka taqallubu alladina kafaru fi lbilad. Mu ne ko yow ki Yàlla yónni, bu mu la wor yéefar yi ak seeni réew ni ñu avancé, ni ñu baree alal. Tey gis nga jullit ñëpp ñu baree bari ñi ngi jóge ci réew yi jullit ñi di daw ca réew yooya ngir wuti lu ñu am. Yàlla nee na loolu bu mu la wor de, bul jàpp ne ñoom yéefar yi dañoo defal Yàlla wala ñu am ab cër ci Yàlla bu tax mu jox leen loolu. Déedéet, mataaun qalil. Yàlla nee na dama leen a jox rek bànneex bu ndaw bu gàtt. Summa mawaahum jahannam wa bi'sal mihaad. Nee na gannaaw gi bu ñu dee rek ma yóbbu leen sawara, foofu la ñuy sax dàkk, te mooy saxukaay bu gën a ñaaw ba bu gën a metti ba. Nee na ñii fii rek la ñuy mujj. Nit ki lu mën a am ci xéewal te fa muy mujj mooy sawara, jaru ko. Bu ëllëgee buñ ne koo capp biir sawara, buñ ne ko ndax mas nga am xéewal ci àdduna, danaan déedéet. Loolu yonent bee ko wax. Waaye coono boo mën a am ci àdduna te sax mujj mooy aljanna, jar na ko. Ndax ki gën a sonn ci àdduna, yonent nee na buñ ne yulub biir aljanna, buñ ne ko ndax mas nga am ci àdduna coono, danaan déedéet. Waxul lu amul de, waaye ba mu duggee xéewaluk aljanna bi moo ko fàtteloo mboolem coono bu mas a am ci àdduna. Kële nag mettiwaayu sawara moo ko fàtteloo bépp bànneex bu mas a am ci àdduna. Moo tax bépp lépp looy wut ak lépp loo am ak lépp looy nekke fii ci àdduna na doon loo xamante ne day tax sa ëllëg jag. Lu dul loolu rek jaru ko, ndax lu gàtt la. Moo tax mu ne ko yéefar yi seen alal jooju ñu am ak ni ñu avancé ci àdduna, nee na bànneex bu ndaw la rek, gannaaw ga dañuy dee dem sawara. Moo tax Yàlla nee na ba nga xamante ne bàyyi nañ la leen yonent yi fàttali woon, dama leen a wubbil bunt yépp, hatta ida farixu, ba nga xamante ne ñoom kontaan nañ bi ma uutu ci li leen Yàlla jox ci alal ak avancement technologique yi ci ko nuru. Yàlla nee na axadnaahum baxtatan nag, ma ñëw daal di ñëw ak sama mbir, ma daal di leen di jël ci lu gaaw loo xam ne duñ ko yëg. Ñay dee dee, te ña nga xam ne ñooy dem ba fekkee mujjug jamono, bu mujjug jamono ñëwee noonu laa leen di rayee benn yoon. Axadnaahum baxtatan, ma daal di leen di jël, ma daal di leen di rey ci ak mbetteel. Fa ida hum mublisuun, bu ko defee ñoom ñëpp ñu daal di alku, ñoom ñëpp ñu daal di alku, daal di perte seen dund gi nga xamante ne moom lañ passé woon fii ci àdduna, fàtte bànneex yépp. Yàlla nee na fa qutia daabiru alqawmi alladina zalamu, ñu daal di alak ñi nga xamante ne ñooy tooñkat ya. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mboolem xeeti cant Yàllaa ko moom. Ñooñee kon waroon nañoo sant Yàlla ci xéewal yim leen defal, ñu dellu ci Yàlla jaamu ko te bañ ko boole kenn. Buñ ko defoon fii ñu mujj duñ fa mujj, waaye rek defuñu ko. Qul, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw gi Yàlla ne ko, ginnaaw gi Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qul, waxal gaa ñi ne leen, ara aytum, waaw xabaar leen ma, xanaa xamu leen, xanaa gisu leen, in axada allahu sam'akum, bu Yàlla jëloon seen dégg yi ba dootu leen dégg, wa absaarakum, seen gis yi bu ko Yàlla nangu woon ba kenn ci yéen dootu gis, wa xatama ala qulubikum, Yàlla kaske seeni xol ba dootu leen mën a dégg dara, dootu leen mën a xam dara. Man ilahun gayru llahi yatikum bih, ana jan Yàlla judul Yàlla moo leen di jox ab gis akub dégg ak xol yoo xam ne da ngeen ci mën a xamee. Yàlla da leen di xamal ne li ma leen defal kenn mënu leen koo defal, kon li ngeen may defal waru leen koo defal kenn, mooy jaamu bi, man dong ngeen war a jaamu. Mu ne kon bu leen Yàlla xañoon ak gis akub dégg ak xol yu ngeen di xame, amul jenn Yàlla ju leen ko mën a joxaat. Comme que Yàlla dong nga man loolu, kon moom dong moo yooyoo ñu jaamu ko, bu leen ko boole kenn. Yàlla ne undur, xoolal ni ma leerale mbir yi ba mu leer. Undur, xoolal kayfa nusarrifu al ayat, naka la ñuy faram fàccee kéemtaan yeeg laayay sunu boroom yi ba mu leer nañ, Ba nit ñi xam ne Yàlla dong ngay Yàlla, moom dong mooy yooyu jaamu. Waaye summa hum yasdifuun, gannaaw bi lii lépp leeree, ñoom dañuy dummóoyu li nga xamante ne mooy laayay sunu boroom yi, dummóoyu jaamu Yàlla di ko wéetal, bañ ko boole kenn. Qul, yow ki Yàlla yónni, waxal ne leen, waxal gaa ñi ne leen: ara aytakum, waaye xabaar leen ma, xanaa gisu leen, in ataakum, bu fekkonte ne dikkal na leen, adabullahi, mbugalum Yàlla, baxtatan, ci mbetteel, aw jahratan, wala ñépp di ci teg seen bët, bettu leen, hal yuhlaku, bu boobaa Yàlla bu ñëwee mbugalam, hal yuhlaku, ndax dees na mbugal, illa al qawmu zalimun, lu dul ñi nga xam ne ñooy tooñkat yi? Bu boobaa tooñkat yi rek la ñuy mbugal. Waxal gaa ñi ne leen bu mbugalum Yàlla ñëwoon bett leen, wala ngeen ciy teg seen bët bettu leen, ndax Yàlla dana mbugal lu dul way tooñkat ña? Déedéet, way tooñkat ña rek lay mbugal. Yonent Yàlla Huud ak nitam ña, ba mbugal ma ñëwee, ña ko gëmoon mbugal ma laalu leen, ña ko weddi woon lañ faagaagal. Yonent Yàlla Saalix ak nitam ña Thamuud, ba mbugal ma ñëwee, ña ko gëmoon dara jotu leen, waaye ña ko weddi woon ñoom la mbugal ma faagaagal. Yonent Yàlla Nuux, ña ko gëmoon àndoon ak moom ca gaal ga ñoo mucc, ña ko weddi woon mu bokk ca doomi boppam, ñoom ñëpp dañoo lab. Kon Yàlla bu ñëwee mbugalam, tooñkat yi lay mbugal, bàyyi ñi nga xam ne ñoo nga ca yoon wa. Waaye nag ci benn condition boo xam ne Alquran leeral na ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral na ko, mooy ñi tegu ca yoon wa jàpp ci loxo ñi nga xamante ne ñoo jàdd yoon, fàttali leen. Bu ñu leen fàttalee seen jaan wàcc na, buñ lànkee bu mbugal ma ñëwee ca ñooña lay dal. Waaye nag bu ñëpp di def, bu ñee di def ay njaaxum, ñee na ñun suñu yoon newu ci, bu mbugal ma ñëwee ñoom ñëpp lay boole. Loolu moom yonent bi jàngale na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaal na ko ci aw nit woo xam ne dañoo nekkoon ci gaal, dañoo nekk ci gaal. Am na ñu féete suuf, am na ñu nekk ca kaw gaal gi, ca étage ba ca kaw, gaal goo xam ne étage la. Yonent bi nee na ñi ne ci suuf commencé jël seeni marteau ak seeni brin di bëtt gaal gi, di dóor ngir bëtt gaal gi. Nee na ña ne ca kaw buñ toogee di seetaan naa, ah, ñi ne ci suuf dañooy bëtt gaal ga ca suuf, ñoom ñoo féete suuf, buñ ko bëttee ñooy loru, ñun ñi ngi ci kaw suñu yoon newu ci. Nee na buñ leen seetaanee bañ bëtt gaal ga, nee na ña ne ca suuf danañ lab, ñoom ñi ne ci kaw doon seetaan danañ lab. Nee na buñ téyee ci seen loxo ba bëttuñu gaal gi, ña ne ca suuf danañ mucc, ñoom ñi ne ci kaw danañ mucc. Noonu la digle lu baax ak tere lu bon mel. Bu nit ñiy def safaan, yow mi nga xamante ne yaa xam ne lii safaan la, téyel ci seen loxo, ne leen lii ngeen di def du noonu. Bu ñu nangoo baax na, bu ñu nanguwul sa jaan wàcc na. Waaye boo taxawee seetaan leen, bàyyi leen ca njaaxum ya, bu mbugal mi ñëwee yéen ñëpp lay matale. Te bu ëllëgee yowmal qiyaama, bu mbugal mi ñëwul fii ci àdduna, ëllëg yowmal qiyaama Yàlla da lay sanctionné ci loolu, ci seetaan gi nga seetaanoon ñuy def njaaxum te téyewoo ci seen loxo. Loolu amaana la. Yàlla subhanahu wa taala teg ca ni wa ma nursilul mursalina, Yàlla nee na ñun dey noonu Yàlla yónni wuñu yonent yi illa, maanaam lii rek moo tax ma yónni leen, illa mubashirin, lu dul ñoo xam ne dañuy bégal ñiy topp Yàlla, wa mundirin, ak di xupp ñi nga xamante ne dañuy moy Yàlla. Lii mooy rôlu yonent yi sallallahu alayhi wa sallam, aw sallallahu alayhim wa sallam. Lii mooy seen rôle, mooy di digal nit ñi lu baax, ba pare di leen bégal ne bu ngeen defee lu baax lii Yàlla dana leen fay fay bu baax. Di tere nit ñi lu bon, ba pare di leen xupp naan leen lu bon lii bu ngeen ko defee Yàlla da leen di mbugal bu ëllëgee. Yonent yi ci lii dong lañ ne woon. Waaye yow mi nga xam ne yaay boroom xam-xam, yaa doon yonent, ci lii dong nga war a nekk. Ci lii dong nga war a nekk, mooy di digal nit ñi lu baax, di leen bégal ci payug Yàlla, njëkk leen koo def. Di tere nit ñi lu bon, di leen xupp ci mbugalum Yàlla ci ku def lu bon, waaye yaa leen koy njëkk a bàyyi. Boroom xam-xam bi lii mooy rôlam, ndax boroom xam-xam yi ñoo doon yonent yi comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Yàlla nee na ginnaaw bi yonent yi ñëwee nag digle lu baax, bégal nit ña koy def ci ak payug Yàlla bu baax, tere lu bon, xupp nit ña nga xam ne ñooy def lu bon ci mbugalum Yàlla mu leen di xaar. Ginnaaw bi yonent yi taxawee taxawaay boobu, te ñoom taxaw nañ ko, fa man amana, koo xamante ne gëm na yonent yooyu ci def lu baax, bàyyi lu bon, wa aslaha, mu yéwénal jëfam ba lépp lu mu doon def ci safaan mu dellu ca gannaaw, daal di sax ci lu baax. Ñi nga xam ne gëm nañ yéwénal seen jëf di sax ci lu baax, ñooñu ñoom ñooy ña nga xam ne nag ñoo jaar ca yoon wa. Fala xawfun alayhim, ñooñu amul dara lu ñuy ragal ci seen kanam, ci liñ dëgmal amul dara lu ñuy tiit. Yàlla ma nga leen dencal pay gu rëy. Wala hum yaxzanuun, te amul dara lu ñuy jàq ci li nga xam ne moo leen moom lañ wan gannaaw. Kon ñooñu tiit ak njàqare, tiit ci li ñu jëm ak njàqare ci li nga xam ne moo weesu, ndax njàqare li ko nit ki di def mooy li mu weesu, tiitaange nag ci li nit ki dëgmal.
Ci la nit ki di tiite. Ñooñu nag du ñu tiit, du ñu jàq, du ñu tiit ci li nga xam ne moom lañ dëgmal, du ñu jàq ci li nga xamante ne moom lañ won gannaaw. Ñooñu ñooy ñi gëm Yàlla, gëm yonent yi, ginnaaw bi leen yonent yi bégalee xupp leen. Waaye ñi nga xam ne dañoo weddi nag, Yàlla ne walladina kaddabu, gaa ñi nga xam ne nag dañoo weddi bi ayatina, ci laaya yi nga xam ne moom la ñuy gis, muy mbindeef yu mag yi nga xam ne day tegtale Yàlla ba nit ki war koo gëm, wala bi ayatina, ci laaya yi nga xam ne dañ koy jàng, te mooy alquran ji, ñi nga xam ne dañ ko weddi, Yàlla nee na ñooñu yamassuhumul adaabu, mbugal ma dana dal ci seen kaw. Lu tax mbugal ma di dal ci seen kaw? Yàlla ne bi maa kaanu, ngir sababuk la nga xam ne nekkoon nañ di ko def, yafsuquuna, di génnuk topp. Génnuk topp mooy Yàlla digal leen ñu lànk nekk ci ak kàccoor. Loolu moo tax mbugal ma di dal ci seen kaw, ak weddi gañu weddi laaye Yàlla yi ñuy gis ak laaye Yàlla yi ñuy dégg, nanguwuñ koo gëm, du mooyu ko. Kon ñii lii mooy seenu pay, ñoom ñi weddi. Ña gëm seenu pay nga ne, ñi weddi seenu pay ngi nii. Nit ki nag mooy tànn kan pay la ci bëgg. Ndax daa bëgg Yàlla fay ko aljanna nga xam ne dootu du amul lu muy tiit, amul lu muy jàq gannaaw, wala Yàlla fay ko sawara mu dal ci kawam comme nañuy fayee ñi nga xam ne dañoo génnu topp. Kooku jullit bu nekk xam na la mu war a tànn. Gannaaw gi borom bi tabaraka wa taala di wax ak yonent bi ba tey ne ko qul, waxal gaañi ne leen laa aqulu lakum indi xazainullah. Gaañi dañ daan faral di sàkku ci yonent bi loo xamante ne moom nekkul ci loxoom. Yàlla ne ko wax leen yow li nga xamante ne mooy sa taxawaay, mooy li nga xamante ne moo la tax a jóg, moo tax ma yónni la. Bu ko defee li nga xamante ne sama mbir la man Yàlla, nga xamal leen ne leen loolu du sa mbir yow yonent, waaye sama mbir la man Yàlla. Yàlla ne ko waxal gaa ñi ne leen laa aqulu lakum, man du ma leen wax ne day indi xazainullah, magasin yi Yàlla yi maa ko yor, maay séddale wërsëg yi. Waxuma leen loolu de, man yonent loolu du sama mbir, loolu Yàlla mbiru Yàlla la. Wa ma bikum min ni'matin fa min allah la Yàlla wax, lu ngeen am ci xéewal ci Yàlla la jóge. Kon man yoruma magasin yi Yàlla di séddale wërsëg yi, di wërsëgal jaam ñi ci sama coobare, man yonent loolu du sama mbir, mbiru Yàlla la, du ma leen wax loolu. Wala a'lamul ghayba, naka noonu man yonent it xawma dara ci kumpa lu dul lu ma Yàlla xamal, lu dul lu ma Yàlla xamal. Yàlla mooy ki nga xamante ne moo xam kumpa, nga xam ne dara wump ko. Man yonent nag li ma wump bari na, li ma wump bari na. Am na boroom xam-xam boo xam ne dajale na, nee na luy mat lu mat 1000 ci ay firnde wala yu ko jege luy wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam xamul kumpa lu dul lu ko Yàlla xamal. Mu bokk na ca mooy sunu yaay Aïcha biñ ko tuumaalee njaalo ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko demal ñibbi seen kër, demal sa kër baay. Yonent bi bu xamoon li xew laata Yàlla di wàccee laaye, bu doon xam na kumpa, bu boobaa ci saa si lay xam ne ah lii ak tuuma la de, ndax xam naa ni sama soxna si tabbiwul ci mooy Yàlla. Bu boobaa foofa la mbir ma di yem. Waaye yonent bi dani demal seen kër ba ma réglé li may réglé ba noppi, ba ma xam li xew. Sunu yaay Aïcha moo tax keroog ba laayee ja wàccee, maanaam nga xam ne am na, xam nga jigéen léeg-léeg dana am tuuti ak pànk, lu mu wax waxam ja mu daal ne maa ngi sant Yàlla sunu borom mi nga xamante ne moo ma setal ci lii, sant Yàlla sunu borom mi nga xamante ne moo ma setal ci lii. Nga xam ne mooy lan? Mooy ah ñi ci des, maanaam am na ñoo xam ne tuumaa luñ ma woon waaye setaluñ ma woon, setaluñ ma woon, ñi ngi xool ba xam mbir mi am na wala amut. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne gaañu, Yàlla ne ko waxal gaañu ne leen wala a'lamul ghayba, man xamuma kumpa, Yàlla rek moo xam kumpa, lu ma ci xamal képp laa xam. Wala aqulu lakum, du ma leen waxit ne inni malak, ni leen man malaaka laa, nit dong laa, nit laa, nit laa koo xam ne nag jaamu Yàlla laa, waaye ndawal Yàlla laa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo ko teqale ak yeneen nit ñi, mooy Yàlla da koo def ab yonent, moom dong ci xeet wi la Yàlla def nag ab yonent bi nga xamante ne moo ñu digal ñu war a def, moo ñuy tere ñu war a bàyyi, te lu ñu wax dañ ko war a gëm, te boo ko toppee topp nga Yàlla. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko am. Waaye nag nit la moom, du malaaka. Moo tax mu ne leen du ma leen wax ne man malaaka laa, wala aqulu lakum inni malak, du ma leen wax ne malaaka laa, damay dem di fanaani arash ak a ñëw, déedéet, du ma leen wax loolu, man nit laa. In attabi'u, man kon lan mooy sama rôle? In attabi'u, damay topp, topp ma dara illa ma yuuxa ilayya, lu dul li ma Yàlla di dee. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci ndigal la doon dox ci diine, ci ndigal. Yàllaa naan ma lii baaxut, ma ni baaxut, bàyyi leen ko. Yàllaa naan ma lii baax na wala war na, digal ma ko, ma digal leen ko.
Yàllaa may xabaar ne lii dana xew, ma xabaar leen ko. Man li may topp du dara lu dul li ma Yàlla di wax yu. Kon moom yonente alayhi salaatu wasalaam mucc na ci njuumte ci li muy wax, mucc na ci njuumte ci ay jëfam, mucc na ci njuumte ci ay xabaaram. Lim ñuy jot li mu tukkee fa Yàlla subhanahu wa taala. In attabiu illa ma yuha ilayya. Lii mooy tolloog Yàlla wax nga mu wax ne wa ma yantiqu an il hawa in huwa illa waxyun yuha. Ne yonent bi du waxee bakkanam de, waaye lu mu wax rek man Yàlla maa ko ko déey, man Yàlla maa ko ko déey. Yonent nee na man kon in attabiu, du ma malaaka, xawma kumpa, yoruma magasin Yàlla, loolu mbiri Yàlla la. Waaye nag man li ma war rek mooy Yàlla moom mi ngi may déey nag, ab yonent laa de, Yàlla ngi may déey, te li may topp mooy li ma Yàlla di déey képp. Te it li ma leen di digal moom la ma Yàlla déey, li ma leen di tere moom la ma Yàlla déey ne da ngeen ko war a bàyyi, li ma leen di xabaar Yàllaa ma ko déey. In attabiu illa ma yuha ilayya, man damay topp li nga xamante ne moom la ma Yàlla déey képp. Man loolu, man yonent noonu lay doxee ci li ma leen di digal, noonu lay doxee ci li may def. Moo tax Yàlla ne ko woon fastamsik billadi uxiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Yàlla gën koo rassuré ne ko nag loolu yi ma lay déey mooy dëgg, nang ci ngoy, xamal ne feeg yaa ngi ci ngoy rek yaa ngi jaar ca yoon wu jubbo. Naka noonu képp kuy topp yonent alayhi salaatu wassalaam. Yàlla bëgg ñoo xamal ne gannaaw nag yonent nii la mel te garaat bii laa ko jox mooy dama koy déey. Qul, waxal gaañi ne leen, hal yastawi al a'ma wal basir? Ki nga xamante ne li ma yàllay déey ma di leen ko wax ci ndigal da koo nangoo topp, li ma leen di tere mu nangu koo bàyyi, kooku ndax dana yem ak ki lànk? Duñu yem. Naka noonu al a'ma, ki nga xamante ne ay bëtam dafa muuru, wal basir, ak ki nga xam ne njaccaar la luy gis, ñoom ñaar ndax danañ yem? Kee fu mu jëm dañuy jàpp ci loxoom wala du mën a dem, kii nag fu ko neex dem ndax mi ngi gis. Kon ki topp yonent ak ki ko toppul yemuñu, comme ni nga xamante ne ki silmaxa si ak njàccaar li yemuñu, bokkuñu. Afala tatafakkarun, xanaa du ngeen xalaat kon ngeen dem topp yonent alayhi salaatu wasalaam ndax lim leen wax moom la ko Yàlla déey, ngir ngeen mel ne ngeen wuuteeg ñi nga xamante ne dañoo lànk ba Yàlla nuroo leen ak ki nga xam ne dafa silmaxa. Borom bi tabaraka wa taala teg ca ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko digal ngir mu waaraate, waaye nag ci lan lay waaraate? Mu ne ko wa anzir, yow ki Yàlla yónni na nga waaraate bihi ci alquran. Waxoon nañ ko ci laay yi nga xamante ne moo jiitu ñaari jataay yi weesu, Yàlla nii la ko Yàlla waxee woon: li undirakum bihi wa man balag wa uxiya ilayya hada alquranu li undirakum bihi wa man balag. Yàlla dama wax yu alquran ngir ma leen ci waar, ma leen di waar ci alquran ji, yéen ñi nga xam ne yéen laay dundal, ak wa man balaga, ak képp koo xam ne alquran yegg na ci moom, muy nun ñi. Yàlla moom la fedd li fii daan ne ko wa anzir, na nga waar bihi ci alquran alladina yaxaafuuna an yuxcharu ila rabbihim. Dégg nga, ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla pang leen delloo leen ca seen borom. Gis nga fu mu digale nit ñi wala mu tere leen wala mu xabaar rek day indi bisu penc teg, ndax loolu day motiver nit ki ngir mu sax ci ndigalal Yàlla wan gannaaw tere yi. Moo tax mu ne wa anzir, na nga waar bihi ci alquran. Yonent bi la Yàlla digal ne ko waaral nit ñi ci alquran. Yow mi boroom xam-xam bi donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon booy waar nit ñi na nga leen waar ci alquranul karim, ndax alquranul karim doy na sëkk waar. Ku alquran waarul mënatoo waaru, ku alquran waarul mënatoo waaru. Moo tax Yàlla ne ko wa anzir, na nga waar bihi ci alquran alladina yaxaafuuna, gaa ñi nga xam ne dañoo ragal an yuxcharu, ñu pang leen ila rabbihim, jëme leen ca seen borom. Mooy dañoo ragal taxawaay boobee ëllëg bisu penc Yàlla di leen réglé. Te bu ñu yeggee ca béréb boobee muy bisu penc Yàlla dajale leen foofee, laysa lahum, ñooñu bu boobaa amuñu min dunihi walli si Yàlla waliyun ku leen di dimbali, wala shafiun wala ku leen di ramm. Waar leen ci alquran a ngi nii, lii de doy na sëkk waar. Waaral gaa ñi ne leen Yàllaa leen digal lii, sax leen ci, Yàllaa leen tere lii, bàyyi leen ko. Bu ngeen ko bàyyiwul bis dana ñëw Yàlla dana leen dekkal dajale leen ci kanamam ngir régler leen. Te bu boobaa laysa lahum min dunihi wali, amul keneen ku dul Yàlla ku leen di dimbali, wala shafii, amul kenn ku leen mën a ramm di leen tinul ca kanamu Yàlla bu fekkente ne defu leen woon lee. Loolu boo leen ci waaree laallahum yattaqun, xëy na danañ tegu ca yoon wa, ragal seen borom ci jëf ndigal yi bàyyi tere yi. Lii doy na sëkk ak waar. Kon alquranul karim gis nga nim ñu waare ne def leen ndigal yi bàyyi leen tere yi, bu ngeen ko defee ëllëg yowmal qiyaama loolee moo leen di musal ca kanamu Yàlla. Waaye bu ngeen ko deful laysa lahum min dunihi wali, amul ku leen mën a dimbali ca kanamu Yàlla, wala shafii, amul ku leen mën a tinul ca kanamu Yàlla ba Yàlla du leen bugal.
Loolu boo leen ci waaree ni alquran lii la wax, laallahum yattaqun, xëy na danañ ragal Yàlla ci def ndigal yi, bàyyi tere yi, ndax ñu mën a mucc bu ëllëgee. Waaye ñu bare ci ñoom nag defuñu ko. Ginnaaw gi borom bi tabaraka wa taala teg ca ni wala tatrudu alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduuna wajha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéefari Màkka yi dafa am ci ñoom ñoo xam ne ay kilifa lañu woon, ñoo xam ne ñu am baat, ñoo xamante ne yonent bi dafa bëggoon ñu dugg ci lislaam, nga xam ne danañ mën a influencer ñi topp ci seen ginnaaw ba nga xam ne nit ñi danañ dugg ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ñooñu la daan xër ngir toog ak ñoom pour convaincre leen ci lislaam. Bu ko defee ñi nga xam ne dañoo néew doole, amuñu baat ni man, buñ ñëwee bëgg a toog ak moom, yonent bi alayhi salaatu wasalaam du ñit kilifa yooya duñ nangoo bokk ak jataay ñu néew doole yi, duñ nangoo bokk ak jataay baadoole yi. Bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen ah kon may leen ñu ba ma pale kilifa yi ba noppi. Yàlla subhanahu wa taala daal di koy yedd ci loolu, ne ko bul ko defati, bul ko defati. Kilifa yi ak baadoole yi, yow yonent, ñoo bokk yem ci yow. Yow li la war rek mooy nga woote ci Yàlla. Ki nga xamante ne mooy sab soppee nga war koo jegeel sa bopp mooy ki la wuy si ci woote bi Yàlla bi. Waaye bul xër di toog ak ay kilifa bañ a te gëmuñu Yàlla, nanguwuñ laa gëm, te baadoole ya nekk fële nangu laa gëm ba pare nga leen di puus, nangu kilifa yi nanguñu ñu bokk ak ñoom benn jataay. Ndax ñoom dañ daan ko wax ne ko ah ñun nag moom pour ñu toog ak yow moom, ñuy waxtaan ak yow, ñuy ngay addu ñuy teewlu, moom ñee nga xamante ne ay baadoole la moom da nga leen di génnee jataay bi, duñ bokk ab jataay. Ndax ñoom foofu lañ yeggoon ci ak ceddo. Yàlla di ko di yedd yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci loolu, di ko wax ne loolu bul ko defati. Mu ne ko wala tatrud, bul dàq alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi, ñi nga xamante ne seen mbubb woyof na, waaye fu ñu toll ñi ngi jaamu seen boroom subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Allahu akbar. Moo tax jaamu Yàlla ak nekk nit, nit ki nekk nitu Yàlla tekkiwul mu am mbubb mu rafet, tekkiwul mu am mbubb mu woyof, tekkiwul mu am, tekkiwul mu ñàkk, tekkiwul mu dëkk mbajaar, tekkiwul mu dëkk racine, tekkiwul mu muy làkk wolof, tekkiwul muy làkk arab wala tubaab, tekkiwul mu bokk ci ngëyeen wala mu bokk ci cekkeen wala mu bokk ci askan sàngam. Fi mu bokk, fi mu wékku rek mooy li Yàlla wax, alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduna wajha. Mooy ñi nga xamante ne dañuy jaamu Yàlla, du'a, sawa du'a masala wala du'a ibada, dañuy ñaan Yàlla te ñaan Yàlla jaamu Yàlla la, wala dañuy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gi nga xamante ne mooy def ndigal yi bàyyi tere yi, subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Te bu ñuy def jaamu Yàlla yi dañ koy sellal ngir Yàlla, yuriduna wajha, jëmmi ngir jëmmi Yàlla rek moo tax ñuy def jaamu Yàlla yooyu. Yàlla nee na ñooñu luñ nekk, luñ woyof woyof ay mbubb, bu leen dàq ci sab jataay, bàyyi leen ñu toog. Kuy toog ak ñoom na toog ak ñoom, ku bëggut a toog ak ñoom na leen bàyyi ñu toog ak yow. Waaye ñoom lii mooy seen mbir, mooy dañoo baax, donte seeni mbubb woyof na, ña ngay jaamu Yàlla subaak ngoon, guddeeg bëccëg, te ña ngi koy sellal ngir jëmmi Yàlla, yuriduna wajha. Kon bu leen dàq. Maa alayka min xisaabihim min shay wa ma min xisaabika alayhim min shay. Maa alayka, yow waru la, min xisaabihim, ci di leen régler, min shay'in, ci dara. Yow doo leen régler, ñoom ñëpp ku ci nekk say jëf Yàlla mooy ki koy régler. Te it ñoo yow say jëf Yàllaay ki koy régler. Kon yow bul juger kenn ne kii daa am wala dafa ñàkk, danaa toog ak moom wala duma toog ak moom. Kilifa yi laa bëgg a toogal ndax ñoom ñoo am influence. Déedéet, woon ñëpp, ku wuy si wuy si la, ku wuy si wul nga xam ne wuy si wul. Kon ñoom maanaam yow du yaa leen di régler, du ñoom ñoo lay régler. Fa tatrudahum, boo leen dàqee, fa takuna min adh-dhalimin, da ngay bokk ci way tooñ yi. Kon bu leen dàq, kon bu leen dàq, bàyyi leen ñu toog. Kilifa yooyee buñ bëggee toog ak ñoom nañ toog ak ñoom déglu, buñ bëggut a toog ak ñoom ñu dem, ña bëgg a déglu déglu. Moo tax borom bi tabaraka wa taala teg ca ni wa kadalika, naka noonu, fatanna baadahum bi baad, noonu laa fitnale ñenn ñi ci kaw ñeneen ñi. Ma jox ñii ay xéewal, def ñii seen loxo jotul seen gannaaw. Yàlla nee na loolu man maa ko def, loolu Yàllaa ko def de. Fatanna baadahum bi baad, maa fitnaal ñeneen ñi ci kaw ñeneen ñi. Li yaqulu, ngir ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen gannaaw dañuy wax ni a haulaai manna allahu alayhim min baynina, mu ñii moom lu tax Yàlla jox leen xéewal gii mu leen jox te nun Yàlla joxuñu loolu. Alaysa allahu, Yàlla subhanahu wa taala daan ne Yàlla ndax dafa nekk koo xam ne bi alama bi shakirin, xamul ñi nga xamante ne ñooy sant. Loolu mooy lan? Mooy yow mi nga xamante ne sa loxo jotul sa gannaaw, pourtant Yàlla defal na la ay xéewal de, Te booy sant Yàlla di ko dolli. Kële nga xamante ne moom la Yàlla defal xéewal ba nga koy ñee, bu fekkente ne santul ci xéewal ya mu yor, xéewal ya mu yor day soppeeku nekk mbugal ci moom. Kon yow santal ci li la Yàlla jox ci xéewal, Yàlla dolli la. Moom ma nga xam ne moom moo yor lu ne gàññ, xamal ne Yàllaa ko ko jox ngir nattu ko. Waaye yow it ngir natt sa ngëm ba xam da nga saalit ne kee Yàlla jox na ko, man Yàlla xañ na ma. Déedéet. Kon loolu def defu sunu boroom la. Kon lu la Yàlla jox rek jàppal ci loolu. Te nit ki bu doon xool sax ci wàllu am-am, bu doon xool ku ci nekk, bu doon xool li nga xamante ne loolu la ko Yàlla jox fii ci àdduna, danaan man kat kon Yàlla deseelu ma dara, ki am li mu am lépp am naa ko. Mbokk yi, ki am ci mbedd mi lay fanaan wala ci kër? Këram lay fanaan. Man mi nga xam ne sama loxo jotu sama gannaaw, fu may fanaan? Sama kër lay fanaan. Kon yéen ñaar ñëpp ci kër ngeen fanaan. Kee ci kaw lal lay fanaan, man mi sama loxo jotu sama gannaaw ci kaw lal lay fanaan. Kon moom lu ma ëppale waay? Kee bu tëddee day nelaw ba yandoor, man it bu ma tëddee damay nelaw ba yandoor. Jamono bi mu tëddee di nelaw moom ana am amam lu mu ko jariñ? Man bi ma tëddee di nelaw it sama loxo jotu sama gannaaw lu ma wàññi? Mu ngi nelaw, maa ngi nelaw. Kee daa lekk ba suur tëdd nelaw, man it damaa lekk ba suur tëdd nelaw. Kon lu ma ëppale waay? Kon daanaka ëppale gi daanaka ci lu nit ñi def ci seen bopp rek la. Mais nit ki li muy jëfandikoo moom ci jëmmi boppam ak ay aajoom, daanaka moom ñeneen ñi ñoo ci bokk yem. Daanaka moom ñeneen ñi ñoo ci bokk yem. Lu ki am lu ne gàññi, lu mu def rek ci bis bi, yow def nga lu mel noonu. Lu mu def ci bis bi rek ci xéewlu, def nga lu mel noonu. Kon nit ki bu ko xoolee foofu rek day sant Yàlla ci li ko Yàlla dénk, xam ne lii Yàlla moo séddalee noonu, kon lim ma jox mu néew mu bari dama ciy sant Yàlla. Yàlla ne ko kon yonent bi, mu mel ne yonent bi daane kon gaañ yi nga xam ne dañoo néew doole, seen loxo jotul seen gannaaw, bu ñëwee sama jataay nu may def? Yàlla ne ko wa ida jaaka, bu la dikkalee, alladina, gaa ñi nga xam ne yuminuuna bi ayatina, dañoo gëm samay laaya yi ñuy gis ak yi ñuy jàng yépp, mooy dañoo gëm Yàlla donte dañoo néew doole, seen loxo jotul seen gannaaw, da nga leen dalal de. Fa qul, ne leen salaamun aleykum, jàmm Yàlla yal na wàcc ci yéen, yaatal naa leen ci sama jataay man yonent. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, xam leen ne Yàlla subhanahu wa taala ci ngëneelam bind na ni képp koo xamante ne topp na aw yoonam rek dana ko yërëm, tabbal ko aljanna. Naka la? Mu ne annahu, Yàlla bind na ci, maanaam farataal na ci boppam ci ak ngëneelam, annahu ne lii mbir tey mbir daal mooy man amila minkum suu'an, koo xamante ne tabbi na ci ak njaaxum, def bàkkaar, bi jahalatin, te ba mu koy def dafa ñàkkoon a xam, summa taaba, gannaaw ba mu defee bàkkaar ba mu tuub, min baadihi, gannaaw ba mu defee bàkkaar ba, wa aslaha, mu daal di yéwénal, mooy gannaaw ba mu tuubee mu sax ca yoon wa di def lu baax, fa innahu, naka moom Yàlla, gafurun, jéggalaa kon la, da koy jéggal ay bàkkaaram yam defoon yépp te tuub ko, rahimun, yërmandaa kon la, ndax ku dellu ci moom Yàlla da lay yërëm. Te bokk na ci yërmandeem mooy mu xiir jaam bi ci mu tuub, ndax bu tuubee loolu moo koy jural mu am yërmande Yàlla ngir dem ci ngërëmal Yàlla, mu dugal ko fa muy dugal jaami Yàlla yi bu ëllëgee. Moo tax Yàlla teg ci ne wa kadalika, nee na nii nga xam ne noonu laa leen leerale ni Yàlla di doxalee jaamam ñu baax ñi ak ñi nga xam ne dañoo topp safaan, nufassilu, noonu lay faram fàccee man Yàlla al ayaati, laaya yi, wali tastabiina, ngir mu leer ñu ràññee sabilul mujrimin wala sabilal mujrimin, ngir Yàlla leeral yoonu ñi nga xam ne ay kàccoor lañ, dañoo génnuk topp, wala ngir mu yoonu kàccoor yi leer, yoonu ñu baax ñi leer, ngir jaam bi bëgg a baax jaar yoonu ña baax, wan gannaaw yoonu ñi nga xam ne ñooy yoonu kàccoor yi. Kon Yàlla dafa faram fàcce mbir yi ba mbir yi leer, li araam leer naññ, li dagan leer naññ, li baax leer naññ, li bon leer naññ. Yàlla ne la nag jaaral yoonu baax. Kon Yàlla noonu la faram fàccee mbir yi bañ xam yoon wu bon wi, sabilul mujrimin, waaye ñu xam yoon wu baax wi, ndax boo xamee yoon wu bon wi rek weneen yoon wu baax waa nga ne ca wet ga. Ginnaaw gi borom bi tabaraka wa taala wax ak yonent bi ba léegi, qul yi bari na fii lool, ne ko qul, waxal gaa ñi ne leen inni nuhiitu an abuda alladina tad'uuna min dunillah. Man yonent Yàlla damaa tere an abuda alladina, may jaamu ñi nga xamante, an abuda alladina, may jaamu ñi yi nga xamante ne tad'uuna, da ngeen leen di jaamu, min dunillahi, te du Yàlla. Seen xërëm yi ngeen di jaamu ak jant bi ngeen di jaamu ak weer weeg garab yeeg yu ko nuru, lépp lu ngeen di jaamu te du Yàlla, Yàlla damaa digal man yonent ngir ma bañ koo jaamu. Waaw, ñu ne ah, Boo jaamoo li ñuy jaamu ñoom, boo jaamoo la ñuy jaamu ñoom ci ay xërëm ak lu dul Yàlla, luy xew? Mu ne leen qul, waxal leen ne leen laa attabiu ahwaakum, du ma toppit seeni bànneex, du ma bëgg lu leen neex ba wàcc yoonu Yàlla, ba def loo xam ne Yàlla dama ko tere, wala ma def loo xamante ne teguma ko ci ndigalal Yàlla akub yonentam. Bu dee moom yonent mooy wax, du ma def loo xamante ne teguma ko ci ndigalal Yàlla. Yow jaam bi it bul topp bànneexu nit ñi bam yóbbe la nga tabbi ci njaaxum goo xamante ne Yàlla ak yonent bi dañ koo tere. Mukk. Qul laa attabiu ahwaakum, ne leen man du ma topp li nga xamante ne mooy seen bànneex, topp lu leen neex ba tax ma wàcc yoonu Yàlla, loolu du ma ko def. Ñu ne ko lu tax doo jaamu suñ xërëm yi, doo topp suñ bànneex yi, wut suñu ngërëm? Mu ne qad dalaltu idan, loolu bu ma ko defee kon réer na, wàcc naa yoon wi nga xamante ne moom la ma Yàlla rëddaloon ngi ne ma jaar ci. Wa ma ana min al muhtadin, te bu boobaa gindikuwuma, teguma ci yoonu njub wa. Kon jaam bi, yonent bi lii la ko Yàlla digal ngir mu wax ko, waaye képp ku bokk ci xeetu yonent bi lii la Yàlla digal, mooy fexeel ba bul jaamu leneen lu dul Yàlla, jaamul Yàlla rek wéetal ko. Waaye fexeel ba yonent bi sa fexeel ba bul topp bànneexu nit ñi di wàcc ndigalal Yàlla akub yonentam. Boo ko defee rek da ngay réer te bokkoo ca way gindiku ña. Wa ma ana min al muhtadin. Qul, yow ki Yàlla yónni, waxal gaa ñi ne leen inni ala bayinatin min rabbi, ne leen man day damaa ne ci lu leer nañ, damaa ne ci aw lay woo xamante ne lay yu leer laa yor yoo xam ne ci Yàlla la jóge, ndax li may wax lépp ak di ko def lépp Yàllaa ma ko déey. Kon man damaa ne ci, damaa am ay lay yu leer ci li may def ak li may wax ak lii ma leen di digal, dama cee am ay lay yu leer. Lu ma leen digal rek Yàllaa leen ko digal. Waaw, waaye nag ànd ak lay yu leer yooyu ma leen leeral mu jóge fa Yàlla, wa kadabtum bi, yéen da ngeen koo weddi, da ngeen a weddi Yàlla moomu nga xam ne mooy sama borom, ma indi ay lay yu tukkee ca moom, da ngeen koo weddi moom Yàlla. Maa indi ma tastaajiluuna bi, li ngeen di wax naan andil ñu laaya wala kéemtaan bu jógee fa Yàlla ngir ñu gëm, loolu man yoruma ko, nekkul ci sama loxo yépp, kéemtaan yépp ci loxo Yàlla la nekk. Inil xukmu illa lillah, Yàlla luy àtte rek Yàllaa ko, lu war a am ak lu war a am loolu Yàllaa ko yor, man nekkul ci sama loxo man yonent. Yàlla mooy ki nga xam ne lépp ci loxoom la nekk. Inil xukmu illa lillah. Wootekat bi ci Yàlla nii yonent bi def la war a def, te Yàllaa ne ko waxal loolu de, qul, waxal gaa ñu ne leen lii la Yàlla lii mu digal yonent bi, képp kuy woote ci Yàlla noonu nga war a def. Benn, booy woo nit ñi ci Yàlla war nga leen a woo, teg woote bi ci ay lay yu leer yu tukkee fa Yàlla. Lay yu leer yu tukkee fa Yàlla mooy lan? Mooy alquran ji Yàlla wàccee ci ñun ñu di ko jàng, ak yonent bi mu yónni woon muy leeral alquran ji ba lépp leer, diine ci man. Beneen bi it mooy nit ki warul di woote woo loo xam ne nekkul ci loxoom, maanaam di jël ay pouvoir yi Yàlla yoo xamante ni da nga koy jël di ko gaa di ko askanale sa bopp ngir impressionner nit ñi. Loolu dee su ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii la ko Yàlla wax ne ko waxal ne leen li ngeen di sàkku ci man, maa indi ma tastaajiluuna bi, ndax dañ naan ko yow defal nangam ci kéemtaan, nangam ci kéemtaan, mu ne li ngeen bëgg man aw ma ko de, moom ma ko. Li nga xamante ne moom laa xam daal mooy mbir yépp ci Yàlla la nekk. Yàlla moomu yaqussul xaq, mooy wax dëgg, wa huwa xayrul fasilin, te mooy ki nga xamante ne mooy ki gën ci ñiy teqale ñu baax ñeg ñu bon ñi, gën ci ñi nga xamante ne ñooy teqale dëgg ak neen. Qul law anna indi ma tastaajiluuna bihi la qudiya al amru bayni wa baynakum. Bu doon man li ngeen di wax naan wàccee laaya wala kéemtaan goo xam ne buñ ko gisee gëm, bu doon sama loxo la nekk, nee na kon wàccee naa ko, te bu ma ko wàccee bu ngeen gëmul yéen ñëpp da ngeen di faatu. La qudiya al amru bayni wa baynakum, kon mbir mi jeex na sama diggante ak yéen. Wallahu a'lamu bi zalimin, borom bi tabaraka wa taala xam na way tooñkat ñi. Te kuy woote.